La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo, Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero, xol ba fees Faal, muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom. Seera Faal yow mat borom. Mu jëweñ Faal njëkk a siiwoo.
Bihaa ci faatihatu kitaab ci mbir, wa man bihaa daxala, ku ko tabbi ci mbir fii amrin, fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nee na fala yakunu, mbir ma nga ko tabbee doo ca nekk mukk xaa'iban di aji perte, doo perte ci mbir ma, wala munsafila, te it doo ca suufe. Loolu nag day ñaari mbir. Ñu ni sànni nañ fi ab xaalis, ñu doon jëkkante ko, ki for 20 de pertul, ki forub 100 pertul, ki for 200 pertul, waaye nag ka for 2000 nag ak ka for ab 1000, ñooñu ñoo ci suufewul. Sëñ Tuubaa nag ku ko tàbbee ci mbir muy moom faatihatul kitaab wala sa kon tàkkee fa laa yakunu xaa'iban, mbir mooma doo ca perte, waaye nag wala munsafila nag, te tey doo ca suufe, ñi ci gën a kawe ca ngay bokk. Moo tax ñu di ko ñaane Sëñ Amdi Xadi Faal, liggéey bii mu jëlal waajuram wa di jëwriñu Kawsara Faal, ñi ca gën a kawe yal na ca bokk. Li mu liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñi ca gën a kawe yal na ca bokk. Te mu ànd ak fekk ak tal ak man. Kon nag, waaw, kon nag ginnaaw bu nu wàccee ci waaru tey war a dallu ji, ndax am murit doon noppalu, day dallu. Sëriñ bi ni na ci ndigalul sëñ Cheikh Fatou mii, sëñ Maam Cheikh ak rakkam yi ak doomam yu baax yii, ñooy ndigal li jóge ci sëñ Amdi Xadi Faal, mooy soññ ci wàccaayu gannaaw suba wi di àjjuma, ndax dañoo war a kuule. Kuule bi nag, pos-pos rek koy def nag moom. Fii ne bu ñu noon nañu kuule fii ba corniche, pos-pos mën na koo kuule bala ñuy julli tisbaar. Dégg ngeen soññe bi, 3 heures du matin na fekk ñu tàmbali yëngal suuf si ak béton bi, ñaari coulage. Bu boobaa tam, bu ñu ci nekkee, kenn ku dee ñëw, soo gisee koo xam te ne boo ko soññee mu ñëw, soññ ko, na ñëpp ñëw. Su ci ñëpp dalandoo rek, dinu am li ñu bëgg. Te li ñu bëgg nag, ni ñu koy amee mooy fexe ba sëñ bi am li mu bëgg. Bu sëñ bi amee li mu bëgg, lu am li mu bëgg. Kon nag, nan teel a ñëw, nan teel a dal, nañu indaale pos-pos. Lay daan wax it, tey lañu ko gën a wax. Liggéey bii kat, lu ne la laaj, te lu waay doonul Dëgërul. Sëñ Amdi Xadi Faal mii, sëñ Moustapha Fall wuy juróom bu baax wa, bi liggéey jumaa ji jógee, dafa waxal ñett, dana ñett yii bëgg naa ko ci tabaxu sëñ Bamba. Yàpp yaa maa ko am kattan te nangoo jëf. Bëgg naa ci borom xel mu rafet di borom xam-xam te nangoo ko cee def. Sëñ Amdi Xadi Fall yi bëgg na ko ci, te ku mënta dem ba ko soo jógee danga koy ay ci dem gaal gu ñu wóoloo nii. Loolu kat maa
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.